وجهت وجهي ذا
غرب من الله بجاه أحمد.
100 at gannaaw ñibbisig sëriñ bi ci dëkkam bu sell bi di Touba. Touba di dëkk boo xam ne moo tànnal sëriñ bi boppam ngir muy borom Touba.
غرب من
Ba tax muy ñaan ci xasida gi di Matlabul Fawzayni: wa najjina min charri haza zamani wa charri xayrihi wa kulli fitani. Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga musal sama dëkk bi ci ayu jamono ji ak ay jëpp jamono ju bokkul ak ji ak ci bépp fitna. Ciy borom Touba.
وسيد الله تبارك وتعالى أن كاتب عشر الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه